بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Mbokk jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullah. Ndigalu Serigne Touba Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général des mourides, yàlla fi yàgg lool te ànd ak wér, ci kilifteefu Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khader, porte-parole xalifa bi, ci njiital Serigne Mouhamadou Xaban Mbacké Falilou, jiite daara alxuraan yi ca Touba, comité de coordination Grand Prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul pour le Saint Coran, di kuréel gi amal jongante alxuraan bi ñuy tuddee Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul, ànd ak comité d'organisation Magalu Touba, ñoo yëgle bés bi àdduna bi yépp di xaar, di bés bi ñuy joxe prix yi ñeel 15 ndongo yi raw ci jongante bi, muy grande cérémonie remise des prix. Ñu di ko amal 4 fan ci safar, dëppoog àllarba 31 ci weeru août 2022, 10 heures ci suba, ci kër Serigne Touba ga Touba Darou Manane. Ñu di ko yëgal mboolem jullit ci biir réew mi ak bitim réew, rawatina mboolem kilifa diine yi, sëriñ daara yi, ndongo daara yi, waajuru ndongo yi ak mboolem autorité administrative yi ci réew mi. Ñu di leen fàttali ne jongante bi ci boppam, di concours bi, dinañu ko amal 2 fan ak 3 fan ci weeru safar ca kër Serigne Touba ga Touba Darou Manane. Bés bu mag bi ñëpp di xaar nag, di remise des prix yi, di bésu joxe neexal yi ak lijaasa yi, 4 fan lay doon ci weeru safar, dëppoog àllarba 31 ci weeru août 2022, ci résidence Khadimou Rassoul, Touba Darou Manane, 10 heures ci suba. Mbokk jullit, bés bango, bésu alquranul karim, di remise des prix jongante alquran bi ñu tuddee Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul, 4 fan ci safar, dëppoog àllarba 31 ci weeru août 2022, fa kër Serigne Touba ga Touba Darou Manane, li ko dalee 10 heures ci suba. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
واجعل بجاه الملتقى حياتي رعاية القرآن ذي الآيات.